Waa Sàmm Jikko Yi, ànd naa ak ñoom ci seen position. Mais ànd naa aussi ak réponse bi jógee ci El Hadji Malick Ndiaye. Xam nga, baatu criminalisation dafa diis. Moo tax bi ko Macky Sall ne cas ci wàllu vol de bétail, ni daf koy criminaliser, daf bokkoon ci programme campagne Macky Sall. 12 at criminaliser wul vol de bétail. Liñ fi jot a criminaliser mooy viol. Parce que dafa diis criminalisation. Mais bu fekkee but bi ñuy xeex, objectif bi ñuy xeex muy ñu jële fi ak ngóor jigéen, loolu ñépp ci ànd ak ñoom à 100 %, jullit bi, catholique bi, ñépp ci ànd. Parce que am na loo xam ne dafay concerner dundu nit. Dundu nit nag, lépp dafa war a naturel. Lu naturelul ba ñu koy woowee contre nature, munul baax. Mooy li ma tontu woon maître Omar Youm bi mu nekkee ministre bi lu jëm ci wàllu transport, doon wax ci wàllu permis, naan dañuy def góor wala jigéen wala genre. Ma ni genre moom ça n'existe pas. Genre moom amul. Moom la Trump wax ba ki dem: bu ma neexee def sama bopp jigéen, su ma neexee def sama bopp góor, su ma neexee damay nekk góor ak jigéen, su ma neexee damay muuni ngaana. Non, loolu amul. Yàlla ñaar la bind, zakar wal unsa, góor ak jigéen la bind. Kenn ku nekk mu utal la frontière, utal la limite ci sa ay action accessoire, ci sa ay action yi accessoire. Dama dégg ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu nit ki bu yarul accessoire am sànq dundam. Ay accessoire mooy yi nga xam ne moom ngay utiliser ci sa ay cër pour mu jox la bànneex ba doo contrôler. Accessoire yooyu, Yàlla daf ci jox góor, jox ci jigéen, ku nekk mu utal la limite ci ni nga koy jëfandikoowee. Dem ba yegg ci ni ñuy composer société bu normal ci limite yooyu. Sa téléphone bii mun nga ci woote, mun nga ci am connexion, mais yenn moment sa connexion jeex, ngay woote dong. Boo amul crédit mënoo woote, boo amul connexion du tey téléphone bi continuer nekk téléphone. Mais ci accessoire yi nga xam moom ngay jëfandikoo ci biir téléphone bi nag, yooyu dafa am prix. Loolu moo tax góor dafay def yëfi góor, jigéen def yëfi jigéen. Yàlla gën a xóotal sax nag ci diggante même góor ak jigéen, bu ko nekk yemee fi nga war a yem, mais dafa amaat ay frontières yu indi légalité ci pour ñu mën di utiliser seen accessoire. Moo tax mu indi sëy, indi divorce. Mais kantaan góor ak góor wala jigéen ak jigéen, c'est un phénomène boo xam ne mu ngi gën a yaatu ci àdduna bi. Lobby la ñi koy xeex, ñu ngi koy gën di xeex. État nag du mbedd, foog ñu comprendre loolu. Chaque jour ma fàttalee ma ni leen ku gis Diomaye Faye ni mu doon xeexee ci jamonoy coowal ndeng leer bi ak gis Diomaye Faye ni mu taxawee tey, nga xam ne état du biti. Ñoom ñi nekk ci état bi dañuy am yéene, dañuy am yéene, mais foog ñu awale ko ci ay procédures ak ay yoon. Li la koy firndeel mooy Xalifa, le 25 mars 2024 bi 18 heures jotee, billaahi, président Diomaye Faye xam na ni mooy président de la République. État du gars yi politique yi de, état laneen la. État du nit. Le 25 mars 18 heures, Macky Sall xam na ni il n'est plus le président de la République. Laajal ñi nekkoon kër Diomaye bi su élection yi bi 18 heures jotee ba ñu commencé def décompte yi, ñépp lu ñu génnee. Laajal Diomaye bi mu demee voté ji élection présidentielle yi, seen ay nit yu mu xam war a jàdd dem muy ji leen, lan moo ko dévié waat? État du nit. État du nit, te yow mënoo ko contrôler boo nekkul ci biir. Di nga am yéene, di nga def sa ay promesse, mais pour nga tabax loolu mu taxaw dafa laaj volonté, mais volonté boo xam dafa am njëg en même temps. Ousmane Sonko wax na ko Assemblée nationale, am na yoo xam ne mënoo ko génne, mënoo ko wax ci biti, mais dafay nekk charge bu diis ci ñoom. Mais dina antu criminaliser ak ngóor jigéen, dina antu, mais fokk mu am lu ko encadré. Xam nga imam bi wax. Nee na mënuñoo gëm ñu ne nit ki dafa xaw a saf jigéen rek Dañu koy jàppe góor jigéen. Loolu wax la bu ñu dégg ba noppi, nekkatuñu ci stade boobu, dañ ko passé. Ah kay, stade boobu la ñu nekk nag. Bu fekkee xam nga la composition sociologie sénégalaise. Sociologie sénégalaise dafa am, c'est-à-dire que yow xalifa, boo rombee ñetti xale yu góor ci quartier bi te neexoo leen, ngay dox si jiin wàcc, ñu gis la ñetti yoon ngay toilette te ñaqoo, billaahi ñu joxañ la. Waaw, bu ñu la joxañee, li ci teg mooy dañu lay dóor. Bu ñu la dóoree nii, dañ lay yóbbu gendarmerie. Boo fa fekkee benn gendarme bu lay auditionné mel ni ñoom, lu mu lay wax? Effectivement, def rapport am jox procureur pour ñu tëj la 10 at ak nangam. Ak gisoo leen benn xale bu ñu tuumaaloon viol, xam nga crime la, ñu tëj ko 5 at ba penam di waaj a jeex, beneen juge ñëw yokkaat ci 10 at. Mooy booy bi dëkk Fall.
Fall.
Yeneen 10 at, muy 15 at. Loo fi gisul ci manifestation? Def nañu campagne, def nañu manifestation, wax nañu, def nañu lu nekk. Kan moo mën a dindi décision wu juge? Kenn. Waaye imaginer nag ku ñu romb tuumaal la ko, tu es mal barré, ñu dem tëj la 15 at wala 10 at. Te Yàlla xam nañu doonoo ko. Balaa nga agsi ci góor jigéen, da ngay wax njaaloo d'abord. Yàlla daf la ni lii nekk na, mais c'est impossible. Lii nekk na, mais c'est impossible. Sama benn baay bu tudd su baay Serigne Ndiaye, dëkk Kër Mbay Fall, moo ma doon jàngal njaaloo ni ko nit mën a comprendre. Mu ni ma képp ku tuumaal nit njaaloo te amoo preuve, xam nga bàkkaar ba. Ma ne ko waaw. Mun ma xoolal tey dañu koy fowee Sénégal: diw gelu diw la, diw def na ak tëdd na ak diw, diw tëdd na ak diw, diw def na ni diw. Mu ni ma te Yàlla def ni balaa njaaloo di sax tuuma ji tàbbi ci kawam, dafay fekk ñeenti nit yu gëm Yàlla te majeur te bokkuñu fu ñu jógee te joxante wuñu rendez-vous, ñoo fekk leen ñu ni dung ku góor ki nekk ci kawam, te fekk itam ñu am dépense. Mun ma li Yàlla jublu ci loolu mooy c'est impossible, xam nga loolu mënul nekk. Mooy kon même yow góor, yow dong, boo ñëwee fekk góor ci sa kaw jabar, Yàlla dafa la wax ni bul ko weer. Sakka sakka bu fekkee njort lu ñaaw nga ci am, amoo ci benn droit pour weer ko. Te loolu diggante lu naturel la, muy góor ak jigéen. Sakka nag kon loo xam ne contre nature la, góor ci kaw góor, li muy am bariwul de. Am na fii nag Dakar moom. Gis nañu benn maçon ak benn waay bu dem ci jàkka fii, jàkka Imam Khalifa Ndiaye. Baobab. Bàyyi ba ñu julli timis ba noppi, diggante timis ak geewe ci jàkka ji, ñu làqatu quelque part ci jàkka ji, ñu tiim leen di leen gis ñuy tëddee, ñu leen di filmer. Xam nga loolu dafa grave. Ñooñu ku am preuve yooyu, mun nañ ko dugal ci biir bu ñu criminaliser homosexualité. Dafa am ay préalable, am foog mu am ay garde-fou, foog mu am ay garde-fou. Kaolack gis nañu góor jigéen bu ñu suul, ñu dem sulli ko, taal ko. Li ko taaloon dañ leen jàpp. Yoon dafa def liggéeyam parce que dañu ñu sañuñu ko, parce que yoonu ngi fi woon. Dafa am ay garde-fou. On est des musulmans, mais nekkuñu ci état musulman. Yooyu foog mu mat a ràññee. Maa ngi ci wax ak sama benn xarit boo xam ne oustaz la. Ma ne ko: "Oustaz, foog ngeen dellu gëstuwaat ci lan mooy loi islamique ak lan mooy état islamique. Du ñu benn. République islamique mun na am te du àttewoo loi islamique. Royaume mun na am te du àttewoo loi islamique, comme royaume mun na am di àttewoo loi islamique. Mais am na même ay royaume yoo xam dañuy àttewoo loi islamique yu dañ ko utal en même temps ay garde-fou. Am na ay actes yi ni ko islam condamné, ñoom duñ ko condamné noonu." Boo demee Iran, lan la? Kenn du wax dawlatu iraniya de, kenn du wax mamlakatu iraniya de, dañuy wax jumhuriyatul iraniya, la république iranienne la ñuy wax. C'est une république comme Sénégal ci wàllu constitution internationale. Composition wu état bu Iran ak bu Sénégal ñoo yam.
Mais garde-fou yi ak différence bi mooy dañuy wax la République française. Sénégal looy wax? Sénégal looy wax? République di Di Sénégal.
Sénégal.
Jeu de mots yooyu ci am donc dafa am lu muy tegtale ci foo war a yem ci bu fekkee da ngay composer loi. Affaire bi ni ñu foog noonu la yombee, yombewul noonu de. Boo demee Arabie Saoudite, lu ñuy wax mamlakata arabiyatu saoudia, donc royaume la. Mais lan la ñuy àtte woo? Xaanul islamiya, muy loi islam. Noonu la demee ci réew yi. Boo demee mamlakatul Borno, état islamique la, mais royaume moo fa nekk. C'est-à-dire foog nga mën a détecter yooyu, xam composition société bii nii nga xam ne majorité bi yépp ay jullit lañu, mais àtte woowuñu loi islamique. Même bu fekkee dañuy àtte woo loi islamique, état bi du état islamique. Donc nu ñuy fexee ba adopté loi islamique, nu ñu koy abbe insérer ko ci biir ñun suñu loi laïque pour mën a appliquer loo xam ni diine yi ñoo ko saxal, muy l'islam ak chrétien, ñoo ko saxal ci peine bi ñuy teg ci kaw góor jigéen. Question bi ci des mooy: est-ce que ni islam àttee ngóor jigéen noonu la ko catholique bi àttee? Ñoom ñépp dañ ko ñaawlu, mais ci wàllu interprétation ak jugement ak peine bi war a tegu ci kaw ki koy def, est-ce que ñoo bokk ñoom ni ñu ko àttee?
Question la de.
Wóorul. Léegi ñaar yépp nag, bu fekkee yow sa constitution daf ko war a tenir compte ñoom ñaar ñooñu, parce que ñaar ñooñu ñoo composé société bi. Léegi bàyyi loolu du lu ñuy def ci benn fan wala ñaari fan. Fokk nga woo ay wala laajal Macky Sall mi fi essayé woon day bind lu histoire Sénégal. Ablaye Wade, Macky Sall la woon wala Ablaye Wade? Macky Sall la moo fi ne woon day bind lu waat histoire Sénégal.
Macky.
Waaw, laaj leen ba xam mbind ma dem naam demul. Ku ñu laal sa maam nga di déedéet.
Du ci dal.
Touba la ñu dugg taga tembe, dugg Tiwaawoon taga tembe, dugg Kaolack taga tembe. Kenn xoola, kenn du nangu ñu laal sa maam. Ki sant Jóob ak ki sant Njaay ak ki sant Fay ak ki sant nane na ci yam. Ana histoire ba? Ñaata ci ay milliards la ci Macky Sall defoon?
Mujj
Fan la mujj? Fu mu mujj mooy Cheikh Omar Diagne ni tirailleurs ay traîtres lañu. Après ñu yan ko lu kenn xamul. Et mu explique ko clairement, ñi xam-xam ñor ñëpp xam ne li mu wax mooy dëgg. Mais dara am na ñoo xamante ni bii wa fi azanihum waqrun, seen nopp yi dafa sakk, li ñu bëgg a gis rek wala ñu bëgg ko dégg, loolu la ñuy gis, loolu la ñuy dégg. Mais tey boo nee dañuy criminaliser homosexualité, homosexualité, ok, mais kan la ñuy définir boole ko ci biir communauté gay? C'est pas facile ah. Xam nga da ngay utiliser homosexualité d'abord, mais dañu am communauté bu ñuy wax communauté gay. Communauté boobu amaat yeneeni race ci biir. Góor gu opéré boppam def ko jigéen, góor gi ni moom bëggut a nekk jigéen, bëggut a nekk góor, góor gi ni moom li mu bëgg mooy yàq boppam. Bon, boo ko mënee woowee yàq, c'est-à-dire que dafa tellement sensible. Tey communauté gay ko ci boole, ko ci qualifié, kan nga ci qualifié? Am na koo xam ne visam mooy mag la, xale bu góor la bëgg. Ñu ne ah, kon kaa leen uti beneen terme bu tudd gigolo.
Gigolo.
Ci biir ñooñu di tànn gigolo, am na góor yoo xamante ni bi ñoom gigolo bu góor la ñu bëgg. Am na jigéen yoo xam ne gigolo bu jigéen la ñu bëgg. Xaw ma gigolo la tudd, xaw ma si si.
Problème am na.
Eh Xalifa, boo ci defee ay enquête wala nga xam ci kenn, non, bu lay expliquer moom nan la ko virus bi duggee. Bàyyi da ngay yéemu ci Yàlla, c'est-à-dire que tuutiwul, tuutiwul. Ba tax na ñoom li ñuy xeex mooy dëgg. Lépp luy contre nature dañ ko war a xeex. Góor dafay saf góor sap.
Mooy yoon de.
Jigéen saf jigéen sap. Ñu respecter garde-fou yi. Mais quand il s'agit de la loi, bu jëmee ci wàllu loi pour ñu jël ay décisions, Ah, dafa laaj ñu approfondir ko nag, xam kan la, kan la, kan la ñuy wax góor jigéen, kan moo war a doon góor jigéen. Est-ce que ki koy promouvoir ci la bokk? Est-ce que ki am appartement yi muy loué ay góor jigéen ci la bokk? Est-ce que ñu dajaloo di sangu ci piscine ay góor jigéen lañ? Est-ce que ñu dajaloo di sangu ci piscine ay lesbiennes lañ? Est-ce que, c'est-à-dire que le fait ñu tuddee ko leen benn communauté mooy accepté nañu seen existence sur terre. Ñen ñoo ko accepté sur terre? Nit ñi. Mais kan moom nit ñi? Yàlla. Moom mi nga xam ne ci turam yi nga xam ne Abdallah da cee bokk nag, mu toog di xool lu ko neexul te mën ko faj léegi. Moo toog di seetaan loolu di déroulé wu ni mu ko neexee. Te xalifa, ah, ak xóot communauté gay ak xóot. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ñu doon jàngal ni daara ju màgget moo paxi wel ñooyam. Daara ju màgget moo paxi wel ñooyam. Ñun dañoo toog, benn jigéen ñëw tës ni sama jëkkër imaam la waaye góor jigéen la. Man maa ko gis, maa ko gisaat, ma divorcé, ñu jàllale ko tës. Maam góor Ngom mii yor communication bu palais de la République tey, ñun ñoo doon liggéeyandoo des médias. Maam góor Ngom jël ko bind ko ci La Tribune. Dafa reprendre li ndaw si wax tës. Mu bind ko ci La Tribune. Ñu porte plainte La Tribune ak maam góor Ngom. Ñu amende, ñu gagné La Tribune, amende Bougane, envoyé fa huissier de justice ak 50 gendarme pour ñu ñëw saisir matériel yi nekk Tribune. Et effectivement ils l'ont fait. Dañoo dugg rédaction Tribune, waabale la fa nekk lépp. Te ndaw si daf ni sama jëkkër imaam la mais góor jigéen la. Kon ndaw see wax, mais topp ñu ndaw si ki relaté information li ma lay wax nii. Maam Góor Ngom tey moo yor communication au palais. Moom moo nekkoon victime loolu. Ñu ñëw saisir bépp matériel bu nekkoon Tribune, table, ordinateur, fii lépp, pour jaay ko vente aux enchères, dédommager ko ki ñu imaam bi ñu ni góor jigéen la.
Waay Samba.
Te moom mii mu ni du góor jigéen de. Dañ koo tuumaal luy seen yoon nekkul la wax. Nañu indi ay firnde. Ñun ko firnde ji mooy la sa jabar wax. Ana jabar ji? Foo koy gisee te pour mu indi la ay firnde? Dafa sensible. Te yi ma lay wax nii, boo ci dundee ay benn benn histoire, ay benn benn histoire, ngay comprendre. Mos naa dem benn xew-xew diine bu mag, am kenn ku ma xam mu xaw a lambax. Nëbb ma ko sax, daf ma ni ci ñoom la bokk. Léegi man sama problème mooy ci xew-xew bi, au lieu ma dem couvrir xew-xew bi, man li ma doon xool mooy waa ji ñan la amal affinité pour di accolade ak ñoom. Ci façon accolade yi da ngay détecter loo foogul, xalifa. Non, c'est un milieu boo xam ni xam nga li doy waar. Mooy saa boo toogee ni da ngay dénoncer sàcc, bu ngeen matee 10 nit ci seen biir am na sàcc. Est-ce que dégg bu baax li ma lay wax? Saa bu ngeen toogee ni da ngeen di dénoncer sàcc, bu ngeen matee 10 nit am na ci yéen ku doonub sàcc. Nañu moytandiku ci biir ñiy imposer pour ñu criminaliser góor jigéen, am ci biir góor jigéen. Lu sew laa lay wax, lu sew. Ab investigateur lay wax ak yow de, lu sew laa lay wax. Nañu moytandiku ci biir fi ñu toog ñun dañuy xeex ak góor jigéen. Nañu moytandiku ci suñu biir am ci góor jigéen te duñu ko xam. Moo tax dafa laaj dal, dafa laaj tey. Bu ñu jël mukk réponse El Hadj Malick Ndiaye bi diaboliser ko, mais nañu dal tey. Kenn àndul ci ak ngóor jigéen, kenn àndu ci, kenn àndu ci. Waaye ak a bari ñu koy tuumaal te doonuñu ko, waaye ak a bari ñu koy critiquer xuy ma te ña ngi ca di ñett.
Dàq koo kaas.
Ñett, waaw. Ah, am na ñoo xam boo waxee dañ naan ñun ñoom ñu ngi ci biir, mais ñoom góor rek la ñuy doon.
Ah.
Xalifa, ñun suñu émission fait divers bi ñu doon def, am na ku ñu avoué nii moom ak jabaram du am bànneex ci jabaram. Bala moo am bànneex ci jabaram, day jëli xale bu góor bu am âge Xalifa Fall, fay ko, xalifa di tëddee jabaram, mu toog di seetaan.
Ay waay.
Ci lay amee bànneex. Kooku nu mu tudd? Loolu nu mu tudd?
Kenn daa xam noo ko mën a wooyee.
Et pourtant mu ngi ci biir communauté gay. Waaw, lépp lu aju ci contre nature. Am na ñoo xamante ni bii, Xalifa, li ma la wax nii, demal ci waa organisation droit de l'homme yi. Ñooñu ñoo la mën a jox dëggantaan pour nga comprendre dayoo góor jigéen bi ñuy xeex ni tey. Et dañuy foog ni ñoom la ñuy jàppale góor jigéen, jàppale wuñ góor jigéen de. Mais ñoo la mën a jox les bonnes informations. Xalifa, am na ñaar ñoo xam ne ñaar ñu góor, bala ñoo am yëg-yëg dëgg-dëgg ci bànneex, dañuy échanger seen jabar. Kii jël jabaru kii, kii jël jabaru kii, ñoom ñeent ñu nekk. Te lii ma lay wax nii, sama benn xarit bu nekk ci benn organisation, ci organisation droit de l'homme yi. Lii bi ma koy wax, mi ma ko wax 2008, ma invité woon ko Actu en question RFM, la ma waxoon lii. Ni ma am na ñaar ñu góor ñu doon ay gayen te di ay kilifa nag. Man laa tëj lu léegi. Bala ñoo am mbégte, kii day jël jabaru kii, kii jël jabaru kii. Li ma lay wax nii, Mantoulaye Thioub Ndoye, bu ma déggee dina ma doy seede. Ku góor koo xam ne balaa moo am mbégte, beneen góor lay jël neexal ko, muy tëddee jabaram ci kanamam, mu koy assister. Waaw.
Ay waay.
Am na ci benn kenn ko, am na kenn ku ma ci waxtaanal au fond, mu ni ma am na ku ko wax ni ko bon, moo ci wàllu organisation droit de l'homme quoi. Am na ku ma ci waxtaanal, mu ni ma am na ku ni ko moom buy tëdd, buy sëy ak jigéen, buy jotee ak jigéen, du yëg boppam mukk fii ku jigéen ki jëlul baaraamam dugal ko ci ginnaawam. Ci lay moom, ci lay soog a am yëg-yëg moom ba mën a yëg boppam. Waaye noonu noonu donc comme góor ak ngóor noonu kese moom du tax mu yëg boppam. Gis nga ni mu sewee, kooku foo koy dugal?
Ñenn ñi nag feebar, ndax du feebar.
Koo xam da nga pour mu yëg boppam, góor da nga koy roof mu soog a yëg boppam. Ñu baal ma ci kàddu gi. Sax dafa sew, dafa yaatu, dafa sew, dafa yaatu. Communauté la tudd, communauté gay la tudd. Xalifa, communauté la tudd. Donc nag kilifa yi ñoo ko gën a bañ, mais état du biti. Encore une fois, loolu moom lay wax waa sàmm jikko yi: état du biti. Ñi ñuy waxtaanal ñoo ko gën a bañ, mais y a une réalité boo xam ni du sijaada bu ñuy lem, mais tool la buy damm loxo. Tax dafa laaj prudence, di def ndànk ndànk, jéego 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 jéego. Yaay jàmme néewu fii, taxawul fii nii góor jigéen bu ñu jàpp nañu ko rey.
Yaa jàmm.
Góor jigéen bu jaaxleeti gàmm ngay làqatu ji léegi. Lu mu ci man? Ah.
Xanaa di leen xool.
Loolu la waxoon, góor jigéen bu ñu jàpp nañ ko rey. Góor jigéen bu ñu jàpp, bu jaaxle tey gàmmi ngay làqatu ji. Bàyyi loolu tuutiwul. Billaay tuutiwul. Billaay loxoy neen xeexu ko. Du wax xeexu ko, conférence de presse xeexu ko, déclaration xeexu ko. Au contraire, évitons de promouvoir l'homosexualité. Mos naa leen ko fay wax 2018 wala 2019. Ma ne yéen a ngi koy xeex de, mais évitons de promouvoir l'homosexualité. Da ngeen foog ne ngeen koy xeex, mais yéen a ngi koy promouvoir sans ngeen rendre ci compte, sans ngeen rendre ci compte.
Boo defee conférence de presse, débat ba su lekk war na.
Yow, métier boo dem am na fa. Métier boo dem am na fa. Boo dem am na fa. Ñaari maçon ànduñu, kenn ki violé apprenti, ñun ñaar ñëpp ñuy ay maçon, violé apprenti. Yooyu boo nekkee ci émission fait divers yi, li ngay jot lépp ñu moo koo jàllale. Loo ci man? Ki violé apprenti noo koy tuddee? Léegi boo leen jàppee ñoom ñaar, koy wax ka may góor jigéen bi?
Ah, kii violé xanaa.
Ah, ki mu violé nag, ki mu violé nag, defuñu ko yëfi jigéen.
Mais du ci consentement, du lu mu nangu.
Ah waaw, mais am na àtte.
Ok.
Am na àtte de, parce que yegg nañ ci kaw.
Yombul de.
Noo koy àttee léegi?
Yombul de.
Ñaari góor nga fekk la ñuy tëddee. Ki féeti suuf nii dañu maa violé. Góor bala kaa góor a violé ba kenam des ci. Dañu waxante dëgg. Daf maa violé, egg sama kaw. Yow nga jàpp ko góor ki violé, léegi ku góor ki ñu violé nag? Ah waaye yow loolu, Xalifa, Sénégal gii am na ay jigéen yoo xamante ni bii mënoo fexe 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 ba ñu sëy ak góor parce que bugguñu.
Boo dem bay waxtaan ak organisation sociale kii droit de l'homme yi, ci nga xam ne yooyu yëpp bëgguñu góor pour ñu yëg seen bopp ci sëy, jigéen lañu koy seqal. Waaw, kooku foo koy boole, da nga koy criminaliser. Homosexualité la ñu wax, maanaam kon génne nañ ci lesbienne. Dafa sensible de, ni ñu foog noonu la yomb, yombewul noonu de. Tey boo nee dañuy nguur gi dafa war a criminaliser homosexualité, ñu la bokku ci. Bokku ci di kon ah.
Déedéet.
Ah, ça pose problème. Dafa laaj ñu approfondir ko ba xam ci yenn base la ñuy sukkandiku pour weñ loxo nguur gi mu adopté. Mais gars yi ko waxoon yéene nañu ko, daa yombul. Daa yombul.
Ci biir ak ci biti bokkul.
Non, ci biir ak ci biti du benn. Bu doon loolu ba léegi Diomaye nangu na suufu Ndengleer bi.